Dañ ko war a dàq Mbour, Dakar, Kaolack ak Saint-Louis. Loolu la yéenekaay bi di Solo Quotidien daal di xëy wax. Na it ci match bu Sénégal, wax na it ci yeneen ci ay xibaar yoo xamante ne ñeel na wàllum yoon ak yoonal ci biir réew bu Sénégal. Yaa ngi koy wax léegi, Sora Soya nga xamante ne nag jamono ji yoon teg na ci kaw loxom ci li nga xam moom moo jëm ci wàllum ni mel.
Yéenekaay bi itam dellu soit na ci ki nga xam ni moo di Moustapha Tall ak itam dogal bi nga xam ni jël nañu ko ngir génne ko ci dëkkuwaayam, muy leneen ci wàllu yoon loo xamante ni bi dal na ko. Yéenekaay bu groupe Solo Média bi di Solo Quotidien moom la xëy bind, Alamine.
Ñu dem ci beneen yéenekaay ak Source A, Alaaji Mansour, la mu xëyee ni ki tey.
Nee na Diomaye Faye, président de la République, dana dem ci stade ba. Li nga xam ni itam mooy njiit réew mi, la mu bëgg mooy ñaax gaynde yi ngir ñu mën a jël raw gàddu gi, daal di assurer seen qualification. Coach bi Pape Thiaw xelam dal na ni ki itam footballkat yi am nañu motivation. La ñu bëgg mooy nekk victoire. Décision bi nga xam ni itam Agence nationale Moody's jël na ko, jàpp na moom Barthélémy Dias ne Sénégal kon dafa dellu gannaaw, falu ñu nangu ko ni am na ay cooxe yu jéggi dayoo yoo xam ne am na ci suñu doxalinu koom-koom. Soya Diagne dafay nekk ci loxoy saytukat yi. Sabab bi moo di ni la ñu ko tuumaal ci ay la mu wili pande ay dund yoo xamante ni bii na mu ko defee du loolu mooy métier tasum xibaar.
Ñu dem beneen yéenekaay, Réew mi Quotidien, wax ci mbirub yoon ak yoonal ak couple Aliou Sall ak jabaram.
Blanchiment de capitaux la yéenekaay bi wax ni couple Sall ñu ngi ci contrôle judiciaire, donte bàyyi nañu leen ñu ñibbi, du tee yoon a ngi am ak saytu ci ñoom. Lu mooy loolu itam opération pousse pousse ak itam ni nga xam ni moo di fu la neex texte kees ak yu mel noone. Ministre de l'Intérieur nee na moom luy dakk lay doon fii ci Sénégal. Commencé na benn opération de déguerpissement fii ci Ndakaaru.
Beneen yéenekaay gannaaw kon L'évidence ba nga xamante ne wax na ci wàllum courant bi ak na mu cher ni ki tey ak ñeneen ñoo xamante ne ñoom jóg nañu ngir daal di dànkaafu ñoo lànk.
Nee nañu 17 ci weer bii ñu dëgmal daañu def mobilisation, manifestation bu mag ngir daal di dénoncer li nga xam ni mooy yokkutal courant bi. La ñu bëgg mooy weñ loxo waa Senelec ngir ñu fésal wàññi gi ñuy wàññi courant bi te doon lu askan wi remarqué seen bopp. Lu mooy loolu itam ci téere bi nga xamante ni bi moom la tuddee li nga xam ni moom wala moom la présenté, moom Alioune Sarr daal dinay dévoiler li nga xam ne mooy projet boobee tudd Notto Diobass Smart City. Yéen kaay bi itam wax na ci kii nga xam ne moo di Soya Diagne ak itam la ñu koy toppee ba tax caabi féeti ko ginnaaw jamono ci.
Beneen yéenekaay gannaaw Tribune Sport dañ ci ñëwaat, Point Actu ci yéenekaay yi ni ki tey ji Alaaji Mansour Gaynde Sénégal la daal di xëy, waaye gannaaw gaynde it wax na ci Marie Rose Faye nga xam ne moo yor kaddu gouvernement bi jamono jile.
Ba mu dafa jàkkaarloo ak way taskatu xibaar yi, li mu bëgg rek moo di ni ñu fexee am na presse bu dëgër, waaye presse bu libre, waaye presse boo xam ne dafay méngoog li ñuy xaar ci moom. Ni ki itam ndaje boobee nga xam ni CDEPS, CAP ak SYNPICS ñëpp ñu ngi ca woon. La ñu bëgg mooy ñu daal di jàppandalal métier tasum xibaar ak entreprise yi ñu jot ci fonds d'aide à la presse bi nga xam ni gouvernement bi da ko soppi ren. Na mu teg ci seen kanam te sàkku ko ci ñoom du xaalis bu ñuy joxe ngir patron de presse bi di ko jëfandikoo ni mu ko neexee, waaye patron de presse bi foog mu présenter benn projet bu mu bëgg a def ay investissement. Bu xaalis ba génne itam, après projet bi dina def benn bilan ak ay factures yu muy wane ni xaalis ba ñu ko joxoon fii la ko dugal.
Beneen yéenekaay Walf Quotidien nee na day donte nguur gi jël na ay dogal, Alaaji Mansour, ngir tere l'élèves yi ñu jël ay téléphone di ko jëfandikoo ca l'école ya, ay loolu de mënu ca dara ndax yaa ngi jëfandikoo téléphone ya ca l'école ya ba léegi. Yéenekaay yi Walf Quotidien it wax na ci cherté location bi nekk ci biir réew bu Sénégal.
Wax na itam ci assise d'entreprise 2025 yi nga xam ni patronat yi la ñu bëgg mooy souveraineté économique. Xale yi nee nañu jàngalekat yi ñoo bañ, nee nañu gouvernement bi ñu nag téléphone dañoo scotché wu, kenn mënuñoo tàqale. Xale yaa ngi continuer jëfandikoo téléphone ci biir l'école yi dëggantaan. Loolee muy constat boo xam ni Walf def na ko. Walf itam ci ay kàddoom nee na location bi ni mu cher jéggi na dayo. Mooy li tax ñu tàllal seen micro kii di Elimane Sall, moo jiite association bi sàmm li droit wu locataire bi. Waaye jàpp nañu ni location ni mu cher jéggi na dayo fii ci Ndakaaru. Barthélémy Dias joxe na xalaatam, nee na kenn mënta miim Sénégal ni daan nërmeelu. Ci kàddoom moom Barthélémy Dias mu ngi doxal tey def propagande boo xam ni dafay dénoncer ngàbbin wu lompoñ wi am ci nguuru Sénégal.
Ñu xool yéenekaay groupe GFM, L'Observateur.
Yéenekaay bi nee na Ousmane Kane nekkoon na président cour d'appel bu Kaolack, reddition de comptes yi am ci Sénégal nee na mën naa taal réew mi. Yéenekaay bi itam nee na dañu soppi TikTok bi léegi def ko règlement de compte. Fa la jeeg ji nga xam ni xuloo yomb na leen, fa la ñuy xuloo ko teesante ak di wàññiwante weex weex. Ku ci xam sa morom loo ko mën a xase, yaa ngi koy xase jee ca TikTok ba.
Yéenekaay bi dellu soit na ci enquête boo xam ne ubbi nañu ko, muy dossier explosif ci gestion bu Société africaine de raffinage. Déjà ki nga xamante ni bi moo ko jiite, Mamadou Habib Diop, déglu nañu ko démb ci altine ji. Yéenekaay bi dellu soit na itam ci Soya Diagne, waaye Soya moom la mu wax dafa doy waar. Nee na la ma nettali daanaka du woon dëgg, maanaam du lu ñu dund réellement, waaye genre fiction la doon def pour joxe explication, ndax moom am na habitude def yooyu, fu dara nekkul mu taxawal fa benn film bëgg ay dégg ko naan ndo boo gàttee xel daal di koy tuumaal ab Mansour wala Al Amin. Nee na itam vidéo virale ba am ci TikTok ba du moom, te it nag tudduñu kenn sax ci boobu la vidéo. Yéenekaay bi itam wax na ci jongante bi am diggante les Lions ak Mourabitoun. Président de la République, président Bassirou Diomaye Faye, nee nañu dana dem stade ba seetaani match ba.
Gannaaw yéenekaay boobu, El Hadji Mansour, ñu xool beneen yéenekaay bu groupe des médias, La Tribune, wax ci wàllum koom ni ki tey jii.
Wax na ci ki nga xam mooy gis-gisu Babacar Mbaye Ngaraaf, mi joxe xalaatam ci la ñuy wax dette cachée ak 5 milliards yi nga xamante ni wax nañu ko, 8 milliards yi Macky Sall. Yéenekaay bi ni nay leer la ñu exiger mooy xaalis yooyu ñu wax lépp fokk ñu leeral ko, ndax loolu lu munta ñàkk la bu fekkee moomeelu askan bi la. Yéenekaay bi dellu soit na itam ci Alioune Sall ak soxnaam, ni ki itam Soya Diagne ak ni ko caabi féetee ginnaaw.
Libération, Alaaji Mansour, kii di Alaaji Mouhamadou Bamba Cissé la daal di jox kaddu. Maître Bamba Cissé nee na il veut remettre de l'ordre. Yéenekaay Libération wax na ci ndiki tey.
Muy opération yu am solo yoo xamante ni bi war nañu koo def, ndax bu fekkente ni bi xool nañu ci diggante yoon yépp, mel ni kii Sénégal ak Maroc, ak li nga xam ni ay trafic la ci wàllu yamba ak yu mel noone, ay Sénégalais ak benn Bissau Guinéen, Mamadou Baldé, teg nañu leen loxo ci wàllu jokk-jokkalanteeg lu ñuy aaye. Loolu la yéenekaay bi bind. Wax na itam ci njabootu Sall nga xamante ni bi mujj nañu leen bàyyi ginnaaw bi ñu joxe caution. Yéenekaay bi itam dellu soit ci li nga xam ni mooy chef de l'unité des travaux en génie civil ci Senelec, daanu na. Sabab bi mooy escroquerie ci benn marché fictif.
Le Quotidien, Alaaji Mansour, la mu xëyee ni ki tey jëlee.
Ma nga xëy wax rek ci li nga xam ni mooy temple de Tamis, maanaam topp gi nga xam ne moom la ñuy topp ci wàllu yoon Alioune Sall ak Aïssata Sall, ci contrôle judiciaire la ñu nekk. Pape Mahawa Diouf moom itam dañu ko daan ak sursis. Soya Diagne mu ngi ci loxo way takk der yi. Lu mooy loolu itam xaw na doy waar, juge référé bi nga xamante ni bi coupe, non, coupe la parole à Ahmed Aïdara et compagnie. Ah, mooy yoon ba ñu ni ñun dañu ni bu ñu wax, waaye ñu ngi nii di wax nag, yéen a ngi ñuy dégg, ndax ñu ngi nii di leen wax li yéene kaay bi xëyee tey ji. Yéen a ngi ñuy dégg ci 89.7. Yéene kaay bi itam wax na ci li nga xamante wala 90.7, ah, wax na ci Barthélémy Dias mi nga xam ni lu mu xam rek buub na ko ci mbalit, xëpp ko pouvoir bi. Le Quotidien boobee waxaat na itam ci suñu gaynde yi, la ñu bëgg mooy valider seen visa pour dem États-Unis.
Gaynde yooyu ñoom ñoo nekk it ci xëtu njëkku yéenekaayu Sud Quotidien.
Mu ni lu am am solo la, qualification Coupe du monde Sénégal Mauritanie tey 19h lay doon. Boobu lépp jongante nag yaakaarlu na Al Amin.
Jongante bi it mu ngi ci yéenekaay bi di L'As Quotidien. Wax na it ci taxawaay bi nga xamante ne maître Bamba Cissé taxaw na ko, le coup de balai de Bamba la ko yéenekaay L'As Quotidien waxee.
Fu la neex teg sa pousse-pousse di jaay sa café, fu la neex awala sa pousse-pousse di diri mel ni charrette, fu la neex awala sa charrette ba tali bi xat lool, yenn saa yi ay xeexoo, fu la neex teg sa parasol, def sa taabal, commencé di jaay sa gerte ak say pataas yu ñu baxal yëpp. Ministre de l'Intérieur nee na dina dakk, ndax dëkk bi fokk ñu setal ko ba mu set. Loolee mooy balai de Bamba la yéene kaay, le coup de balai de Bamba, muy Mouhamadou Bamba Cissé. Suñu gaynde yi, suñu diggante ak États-Unis 90 minutes dong moo ci dox. Bu 19h jotee incha Allah ñu nekk waa Almourabitoun.
Ci kanam leen doon incha Allah, Alaaji Mansour, ñu xuus dem ci yéenekaay bi la di Yor Yor ni ngi tey teg ci xëtu njëkku yéenekaayam Marie Rose Khady Faye, taxawaay bi nga xamante ni ñoom gouvernement bi bëgg nañ ko am ci lëkkaloo bi ñu war a def ak tasum xibaar wala métier tasum xibaar ci biir réew bu Sénégal.
Gudd gàtt dialogue presse gouvernement bi, ministre bi daal la mu wax moo di ni la mu bëgg mooy une presse libre mais responsable, Alamine.
Yéenekaay bi di Réew mi Sport, Alaaji Mansour, boo demee ca kanam da nga ko gis, Sénégal Mauritanie, nee nañu Bassirou Diomaye moom dina dàggu ca stade ba ni ki tey jile.
Ngay dem seetaani match bi, ña ngi ko defal nataalam mu sol costume bu jekk. Ñu ne président de la République annoncé na ni dana dem ci stade ba. Ñu ne ko président la fiy wuti, mu ni damay dem pour soutenir sama gaynde yi.
Gaynde ak Sénégal kon jàppale ne ñu ngi ci yéenekaay bi la di Les Échos, Alaaji Mansour, bi ñuy daal di jeexalee. Nee nañu la ñu bëgg mooy ñetteelu yoon ñuy daal di qualifié ci Coupe du monde, maanaam troisième fois successive, gannaaw bi ñu ko defee 2018 2022, bëgg nañ demaat Ca Coupe du monde 2026.
Muy seen xemmemteef nga xam ni ca Amérique lay doon, mooy li tax fi mu nekk nii fóon nañu buntu ba li leen dese itam bareetul. Dama xamul nag ba xam ñetteel bi yoon lay doon wala ñeenteel bi yoon.
Non, ñeenteel bi yoon.
Ñeenteel bi yoon. Demoon nañu Séoul, demoon nañu Moscou, demoon nañu Qatar, kon bi ñeenteel bi yoon la war a doon. Ñu dem foofee ca Amérique ngir jongante ji mondial yi.
Mu ngoog, lii mooy li yéenekaay yi xëyee yoon te Alaaji Mansour, am na solo de.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax, jaajëfal mboolem ñu àndoon ak ñun. Ci kanam tuuti daañu commenté yooyu lay xibaar. Birahim Touré ak Fatou Abdou Ndiaye lay doon ak man.